Waaw, Mamadi i rajo. Bon, dama lay defal benn précision rek. Man wuy ma, man Fatick ak Louga laa. Su dee suñuy xool fi mooy dëkk-dëkk, suñ ma dàqee may ñibbi Louga laay ñibbi. Loolu moom c'est clair. Leneen li ci topp mooy ministre bi sàkkuwuma pour gisante ak moom, mais su fekkee ne soxlay làmb yaakaar na ni sama xalaat doy na ko ci wala doy na ñiy jiite foofu, heure bu ma ci wooyee dinaa ñëw ñu waxtaan ci wàllu làmb. Wasalaam. Waaw, alors donc du question que ni dama ñëw déposer candidature. Man j'ai un programme. Su fekkee ne suivre nga débat yi ma mës a def yëpp ak journalistes yi, petit à petit maa ngi doon étaler sama programme. Mais ce qui se passe mooy xamuñu ba xam dañuy dem élection. Démb nañ leeral ne dañuy nommer. Wax naa ko ci sama interview bu mujj bi. Jour bu ñu nommé ba pare, programme bi ma yor dinaa ko jël woowaat presse bi expliquer leen li tax, parce que tey mën naa doon risque ci man ma étaler sama programme sans pour autant xam fan nañ jëm. Imagine toi ma xëy suba teel ñu wooñu ne voilà Kéba indi sa programme, fekk ma communiquer ba pare, nit dem jël ko copier ko yóbbu la même chose, nu may def? Non, monde làmb lay convaincre, monde làmb lay convaincre. Te suñu définir nan nañuy demee, kon ko wax nañ ni léegi doo nekkatul élection, dañuy nommer. Su soobee Yàlla ak yonent bi, suñ ma wooyee dinaa ko jox ministre bi, suñ ma woowul su jeexee ba ñu nommé ak jàmm dinaa génn félicité ki ñu nommé, jël programme bi wax ko Sénégalais yi.
Voilà.
Waxi diil moom yaakaar naa ni duñ ci leeral tant que ñoom parewuñu, ndax gis nañ à peu près communication bi nit ñi doon tenir. Bañ a tudd tur te du ma tudd tur, mais am na benn monsieur X bu ñu doon jël chaque jour di ko génne. Dem nañ ba xam ne foofu du baax, ndax monde làmb bëggul ñu reculer si. Ku ñu mënti nommer te associé wuñu si monde làmb, toog waxtaan seeg ñoom ba ñu d'accord, jàpp naa ni diil la. Loolu moom ma baamtuwaat ko, képp ku ñu mën a nommer, commençant par moi, te woowuñu monde làmb ñu toog ñu waxtaan ak ñoom ba ñu joxe seen feu vert muy consensus, ñu soog ko nommer, jàpp naa ni diil la. Problème politique bi ngay wax Fatick ak fii, yaakaar naa ni président Alioune Sarr politique wul. CNG ñi fa nekk ñëpp dégguma fa ñu fay politique ba tax ñu war a mën a xëccoog ñoom. Fatick nag suñu dëkk cosaan la, lañ fa war a def ñoo ngi ko fay def. Su fekkee ne nag dafa am bataille politique bu jógee Fatick ñu bëgg koo yóbbu sama kaw, ñoo ngi nax seen bopp. Ndax su fekkee ne dafa am xeex, ñoom ñuy xeex seen biir, man bokkuma ci xeex boobu, te heure bu ñu ma ci dugalee tamitam dama leen ni duma ñu dem ñibbi rek, wasalaam. Man nag ci monde làmb laa bokk, kenn mënu ma cee dindi. J'ai sauvé l'honneur. Tey suñ ma woowut boole ma ci, laaj ma ci sama xalaat, te suñ ma woon sax la ma leen ameel, ameel ko ministre bi, ameel ko CNG, ameel ko monde làmb, mooy programme, ameelu ma leen leneen. Non, xam nga tey ñun dañoo nekk xale ñëw di seetaan ci làmb, continuer di ànd ak ay mbër, nekk président école de lutte, nekk ay amateur, xam lan mooy coono làmb. Parce que du waa CNG la mbër yi dem di seeti, ñun la mbër yi ñëw di seeti, te seeni jafe-jafe ñun ñoo ko gën a xam, te xam nañ ñoom ne ñoom ñoo ngi ci ay jafe-jafe. Dañuy dégg ne xaalis bi bëri na, waaye ku la ci wax ne la mbër sonnul moom lay nax. Su fekkoon ne et puis sax man li ma ci metti, ñu ne làmb du métier, football métier la, te pourtant footballeurs yi dañuy bàyyi seen lépp dem di football, di nekk ci ay club yu mag. Ku Yàlla sédd cër ci biir làmb, làmb su la protégé war nga see mën a génn. Mais nag xam nga lan moo des? Politique de développement bi état bi définir pour làmb moo baaxul, te loolu du problème mu waa làmb ji, problème mu ñi jiite làmb ji la.
Dama la si jox benn exemple bu ndaw. Covid bi, da ngaa dégg ñu woo ci monde làmb pour dimbali leen? Dégg nga ko yow? Association entraîneurs yi, da ngaa mës a dégg ñu dimbali leen? Promoteurs yi jël seen avance jox ko mbër, Covid bi ñëw, ñu dimbali ñëpp tëb leen. Mbër yi jot seen avance dem dépenser ko, préparer pour bëre, Covid ñëw, ñu annulé combat bi. Est-ce que da nga dégg ñu woo leen dimbali leen? Ñoom père Ibou Ndiaye ñoo ko bàyyi nga xamante ni si ay ca la ñuy mose dara. Da ngaa dégg ñu woo leen dimbali leen? Kon làmb dañ koo desee jox cër. Te yéen xam ngeen ni homme politique bu bëgg tur, balaa muy def dara mooy dem wuti ku ko tudde drapeau. Su xasee nag ba falu, kàddu yi muy yëkkati sax di ko teg ci kaw deru mbër, ñemewuñu ko fee tudd. Te pourtant ñoom fépp fu ñu mën a dem, mbër mooy ànd ak ñoom, ndax ñoom seen doole rek lañu am di ko liggéey.